dara, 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 parce que ay nit yu nite yoo mën a composer sa bariwu ci. Su ma njaay bi rek moo ma fi bàyyi, mais nit, ay nit yoo xam ne da ngay toog nii di wax, ñu mën laa comprendre. Noonu loolu sax dafa jafe. Moo tax su ma paree li may def, TikTok bi laa leen di bàyyi, ñu dem YouTube. Bët bu set ñuy jàngale. Buñ dee ñun 40 sax, ñu déglu lu am niveau ci suñ àdduna, pare dem. Du caaxaan, maa ngi defar télé. Su ma paree studio bii nii, bu paree TikTok bi laa leen di abal, ñu dem YouTube. Suñ xëyee ngoon ñu ñëw waxtaanee sëy, nit ñi woote, ñu pare abal leen lii, parce que amul benn njëriñ. Man gisuma ci benn njëriñ. Billaahi, benn njëriñ laa ci gisul. TikTok ngay gis koo xam ne yaa ko gën juddu, ëpp ko xam-xam, li nga mën a lijjanti mënta lijjanti, mu ne niti TikTok yi. Man daal dag amul njëriñ. Dafay maanaam TikTok lu mu la may rek yàqal na la ko. Billaahi, TikTok lu mu la may yàqal na la ko. Man de TikTok lu ma may xañ na ma ko. Du may réccu de. Suma àddina man damay jàng rek dem. Mais su démb doon tey, su ma Yàlla indilaatoon temps, ñett lay changé. Benn bi réseaux sociaux ci lay bokk. Su démb doon tey, suma àddina ñett rek laa ciy soppi. Benn bi laa mën a wax mooy réseaux sociaux. Mais nag àdduna la, dangay daanu nga jug fakastalu doxaat dem, dina baax, dina baax. Deuxième bi mooy la deuxième bi mooy bi ma teelee am xam-xam, dama doon defante. Ñu bari dóor naa leen ci baatin, dama ko rëccu. Su démb doon tey duma ko def. Troisième bi mooy lu tax ma teel a bàyyi jàng. Ñett yii su ma Yàlla delloowaatoon temps, ñett yi laay soppi. Dama teel a bàyyi jàng. Bu njëkk ku ma tooñ ak ma xàcc xaatim ba fii ma toog daf ma dama koy rëccu. Surtout bu ma leen xoolee tey seen àddina, damay am guilty conscience ne participer naa ci. Ñoo ma tooñ nag, waaw, mais tooñ bi valable pour loolu. Mais dama teel a bàyyi jàng. Su ma jàngoon jamono ba ma ca tolloo woon, kenn waxatu ko. Ñett yi moom bu ma Yàlla indilaatoon temps dinaa ko defaraat. Mais nag paasewul, maa ngi jàngi. Non, jàng diine, jàng diine bu baax a baax a baax ba doon professeur u l'islam. Yes, mais maa ngi koy defaraat. Baatin bi lépp lu ma xamoon lu bon gas naa ko sul. Xanaa li des ci suma xel mi, mais lu ma doon xam nii, non non non, bëggatuma ko. Lépp leneen lu dul lii rek temps la. Mais man ki ma doon, xel mi ma Yàlla may, ni ma amee éloquence, su ko suma xam-xam tolloon ma yàq àdduna. Xol bu rafet bi ma Yàlla may ak ni ma bëggee Yàlla may lor ay jaamam, kontaanuma ci. Beneen bi internet. Ñett yi rek a ma métti ci àddina, mu leer ma ne lii métti na ma. Man xam naa bu baax li may wax. Yow boo ma xamul nag ba xalaat leneen, loolu yow la, mais man mi xam suma bopp xam naa ne ñett yi suma échec la. Wallaahi. Yàlla dina la may dégg-dégg bu xóot, nit ñi foog ne da nga am xam-xam, fekk amoo xam-xam, sa dégg-dégg moo xóot. Sa xol bi dina rafet ba Yàlla di la xamal ay mbir ci instant ba nga ko soxla, mais xam-xam ak lii may wax du benn. Xam-xam jàng rek moo koy maye, xàmmee expérience moo koy maye. Xàmmee naa, dégg naa, mais su ma jàng dafa des. Man xam naa ne dafa des, fi ma bëgg mu yegg yeggul fa, te amoon naa occasion bi yépp. Am naa yaay ju ma doon dimbale, papa ju ma doon dimbale, Amoon naa wér gu yaramu jàng, mais ma bañ. Ma toog nii, ay jaami Yàlla tooñ ma, ma waroon a muñ, ma jëflanteeg ñoom. Loolu dama koy rus. Suma benn xarit bu baax, ndeysaan, mu ne ma: "Yow?" Ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Diw mii, bi ma ko xoolee, amul benn baatin, li nga koy teg ni diis na de." Ma ne ko: "Dafa mën a tooñ." Mais kàddu googu daf ma rusloo. Su ma ko xoolee, xam ne moom doomaraam ji mu mel ni jëni fiirir, amul benn importance ci àddinaam lu mooy toog ci live am di wax rek. Mu war maa jaral itte bi ma jaral, dama naan noom man dafa mel ni den ma préparé woon pour gaynde may dem di xeex ak mbott quoi. Ma rus ba bugg a dee. Keroog laa ne man gas pare naa ci. Kaliphone Sall laay wax, gaaruwaale woo. Bugg suma wax ji leer nañ, moom laay wax, moom laa mujjee téegal, te du jug ci fitna, dina gëj a am jàmm, te nu àdduna bi di gën a demee muy gën a rëcc, dina dem bañ yërëm ko. Wax naa ko ko démb, wax naa ko tey, ku Yàlla bind mënu ci dara. Gaaruwaale wu ma de, damay bañ ñu fa ne damay gaaruwaale. Su ma wax ji dafa leer, dafa am borom. Kalidou Baba li moo ko moom. Donc àdduna amul solo, neen di réccu suñuy ñaawteef, di defar suñu bopp. Man de, saa yu ma xëyee maa ngi xool suma yu ñaaw rek di ci concentré. Man suma bàkkaar rek laa tal, moo tax man du ma juger kenn. Jigéen day ñëw thérapie naan ma noo dama am far, ma reetaan, mu ne ma: "Sëñ bi, doo ma xas." Ma ne ko: "Lu ma lay xase? Lu ma lay xase?" Man saa yu ma xëyee maa ngi naan: "Ah, lii de maa ko waxoon, rafetul, naa ko defar. Lii de maa ko defoon, lii de lii." Ci suma bopp rek laa ne. Gàmm gu jot ma ubbi burdu ne jikko yonantu bi bëgg naa koo jël. Suma anniversaire bu jot ma ne lii bëgg naa koo def, parce que nit matul. Waaye yow toujours yaa ngi concentré ci nit ñi rek, kii moom nii la mel, kenn naa la mel, kii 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 nele la, kii kii. Waa léegi yow, après yow noo mel? Yow wax nga ni nit ñi mel yépp, yow noo mel? Fekk laajoo sa bopp ni nga mel rek, demagoo. Del laaj sa bopp yow noo mel. Ba pare kaay leen ma wax leen lu garaaw. Dama bëgg ajaamati, déglu leen ma yéen sumay taalibe nandite, ah, déglu leen ma bu baax. Gis nga doomu aadama dafa am nu mu mel muy jikkoom, am nu ko Yàlla bindee muy melokaanam, am lu Yàlla def ci moom muy dogalu Yàlla ci moom, mu am lu mu àndal. Dama bëgg a wax benn wax rek, mais jubluwuma ci xaste. Mama Vulgaire, jikko ji baaxul, waaye rawaxaanam dafa am doole. Boo ko tooñee rek gis ko, mais nag taxul mu doon ku baax de. Waxuma dafa bon, damay joxe exemple rek. Dama lay won nit ki su àndeek dara.
Ousmane Sonko ak nu mu mën a mel, lim àndal dafa am doole. Doo ko fexeel lu mu yëgul, doo ko fexeel luy sotti. Moom kay Yàllaay pare ci moom def ak moom, mais nit munu ci dara. Du lu mu takk, du ay nit. Loolu mooy li nit ki di àndal. Mu am ñoo xam ne seen jikko moo bon, ñoom dañoo ñaaw jikko. Seen jikko dafa ñaaw. Ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé, moom jikko jee ñaaw. Suma bopp laay jël exemple. Am na ñoo xam ne seen xol moo bon, dañuy mer ci lu ko jarul, di réagir ci lu ko jarul, di ci def lu ëpp ba pare di ko justifier. Boroom xol bu bon nag, foo ko fekk dafay mer. Dafa am ñoo xam ne seen xol baax na, mais seen jikkoo bon. Xol yu sell leen, mais jikko ji dara baaxu ci. Buñ nekkul di kókkali, ñu ngay saaga, ñu ngay def, di fen, di jaxase, di rambaaj, mais nag xol yu baax leen am. Ci seen mbokk yi di ngeen ci xam koo xam ne xol bi rafet na, mais jikko ji dara baaxu ci. Léegi Queen, yaa ngi ma laaj lan mooy différence bi. That's very important. Ah, différence mooy boroom xol bu bon, boroom xol bu baax ak jikko ju bon mooy la muy def moom du nekk ci xol bi. Mën na la saaga léegi pare ci léegi. Mën nga ko wax farata. Birgit, woo naa la bi nga ma jàmbatale da nga feebar, defal naa la ñaari dog. Daara ji ñaanal nen la. Loolu laa la doon woowee, damay bañ nga fàtte. Gis naa sa salaat, na nga xam ne yëg naa ko. Te man suma taalibe bu ma jàmbatalee dara duma ci waxaat, dama ciy ñaan ba gis ne am na résultat ma woo la. Su ma ci amutoon résultat doo ma woo. Na la wax sarax bi nga war a génne te jàmm rek nga yem, incha Allah. Dégg nga? Waaw, boo wéree nag ba wér na nga weexal ma, yow 1 million ngay weexal. Yal na la Yàlla defal jàmm. Yéen, Birgit dafa feebar, woo ma caalit di bëgg a rey boppam. Seex bi, suma tànk yi, suma nanga nanga. Man it ma tiit, dugg ci duus bi, jàpp, ñëw toog, woote daara ja ne def leen nangam nangam, ma téye suma kurus, ma tëdd dem, mu gént ne wér na, ma woo ko, mu nekk n'est pas dérangé. Xam nga ne yow sa àdduna lax na, sa sëriñ di la woo mënulaa jot. Yal na la Yàlla may tene. Brigitte mu nga Italie, am jom lool, Jaañ naar suma darmanko bi. Xam nga ne wér nga de, sa xaxataay yi nga nekkee nii, wér nga. Ndeysaan, ñoom yéen la ma Yàlla booleel, moom ku ma bëgg la. Birgit bu MMK mu ne ma: "Seex bi, yow laa bëgg, waaye xam nga mënumaa génnee MMK bi, may ma ba ci kanam ma génnee ko. Su ma ko génnee ba nit ñi fàtte, ma def nandite." Mais nit ñi fàtte ne defal nandite. Ndeysaan, yéen a ngi dégg li may wax. Yow mi ma laajoon lan mooy différence xol bu bon ak jikko ju non xol bu ba boroom xol bu baax ak jikko bu bon. Ok, différence bi mooy boroom xol bu baax, lu mu am mën na la ko jox, xol bi la. Lu mu xam mën na la ko wax, xol bi la. Mën na la yéene lu ne, xol bi la. Mais jikko ji mooy yàqaat jëf ji. Jikko ji mooy yàqaat jëf ji. Loolooy différence bi. Leer na? Ok, mu am ñoo xam ne nag may Yàlla leen am. May Yàlla leen am, dañoo am mayu Yàlla. Ñoo gën a dangereux. Lu ci ëpp nag ci jigéen lay nekk. Wallahi du damay faral jigéen ñi de, maa ngi wax xam-xam piir. Am na jigéen ñoo xam ne boo leen tooñee, seen noppi moo gën a dangereux ñu wax. Nga tooñ leen, ñu ne patt noppi, duñ ci wax. Buñ waxee sax tane na, buñ jéemee fayu sax tane na, mais nga tooñ leen nii ñu reetaan noppi wala ne patt toog di la xool mel ni tooñoo leen, non, du baax.
Loolu ci jigéen ñi la ëpp. Moo tax yonentu ne moytu leen àq jigéen. Nit tooñ la ba nga xam ne moo la tooñ, nga ne patt, Yàlla wan la résultat bi ba nga xam ne am nga résultat, te doo ko yéene lu bon, doo ko ñaan Yàlla, da ngay toog rek di ko seetaan mel ni xew. Am na ñoo xam ne ay nit yu kawe leen, waaye cata leen yàq, cata leen yàqal. Au lieu que lu ñu war a def lu baax, dañuy mujj di def lu bon. Ku mel ni Cheikh Ahmed, suma bopp laa jël exemple, ngeen dégg ci lu ma waxul. Am na ñoo xam ne amoon neen mille chance pour def lu baax, mais mënuñ ko. Même buñ bëggee def la, da leen di të. Loolu gàllankoor la. Dañuy bëgg a wax lu baax, duñ ko mën. Bëgg a def lu baax, duñ ko mën. Bëgg a dimbale nit ñi, duñ ko. Dañuy yàq rek. Mais au fond lu baax rek leen bëgg. Mais bu ñu demee bay wax, dañuy def lu wax lu bon. Bu ñu demee bay def lu bon la ñuy def, mais ñoom si ñoom seen jëmmi bopp dañoo baax. Kaay leen ma wax leen lu doy waar nag, loo ngeen xam ne xaw ma nag di ngeen ko gëm, xaw ma nag di ngeen ko gëm, mais ñi nekk ci TikTok bi yépp di wax ci nit ñi, Aada moo ci gën xol. Wax ju garaaw la, bàyyi leen ko xel nag. Moo ci gën a rafet xol. Munta wax nit lu ñaaw bu la saagawul ndey, te loolu ci xel mi la. Xel mi moo faible faible boo xam ne saaga lay mottali ko. Waxuma ñi nekk ci internet bi de, ñi kaaka saaga nit ñee ka taf, moo ci gën xol. Su ma wax la nag, bu ko kenn gëm, bu ko kenn weddi, moo ci gën a rafet xol. Yow am na koo bind, bëgguma tudd turam. Kooku amul xol ba muy rafet. Moom mënta bëgg, mënta bañ, dafay am ci nit. Moom mënta bëgg, mënta bañ, parce que la muy jëfandikoo moo tax du nekk. Kooku nekkul. Kooku duma ko boole ci boroom xol yu ñaaw yi nii boroom xol yu rafet yi. Dafa mënta bëgg bay bañ moom. Man bëgguma ko tudd, bëgguma tudd turam, fu ma ko romb bloqué ko, bëgguma wax ak moom. Mais dafa amul xol bay bëgg ka bañ, parce que li muy jëfandikoo moo tax du nekk. Kooku wérul. Adama moo ci gën a rafet xol. Moo ci gën a rafet xol. Man de moom laa ci gën a ñeme. Doomeeraam la nag, dafa saay-saay, mais moo ci gën a rafet xol. Mais am na ñu bon, na ñu bon a bon a bon a bon a bon, dañoo bon ba nga xam ne ñii dañoo bon. Ñu ngi fii ci TikTok bi di wax ci nit ñi, dañoo bon, billaahi den bon. Ñu bon ñi moom ñemewuma leen a tudd, mais man moom mën naa cee seppi Adamo ne bi ma leen visité ñoom ñëpp, xool leen, xoolaat leen, xool seen xol yi, man Cheikh Ahmad Cissé dama gëm ni Adamo moo ci gën a rafet xol, moo ci dàq saaga, moo ci gën a saay-saay. Mais Am na ñoo xam ne même bu ñuy nëbb seen xol yu ñaaw yi sax day feeñ. Di nga ko nëbbee nu ne, mais day feeñ. Danga leen di déglu nga xam ne ñii dañu soxor. Billaahi, luñ ko nëbb nëbb day feeñ. Yow mi xam nit, même bu ñuy def lu baax sax, seen xol bu bon day feeñ ci seen jëf ju baax. Xol bu bon baaxul. Te boroom xol yu rafet yi dañuy xam boroom xol yu bon yi. Boroom xol yu bon yi duñ mën a gis xol bu rafet. Xol dafa am solo de. Non, soxna Jara, man lu may bëggee Adamo, ma sekk ak moom lu ma koy bëggee ak lu ma koy bañee. Yow kon xamoo ma, yow xanaa yow doon nante doo may seetaan. Nekkuma foofu di bëgg Adamo jëm fan ak moom fu ma jëm ba di ko bëgg. Dama lay analyser yow mi nekk ci TikTok bi, ma won la ne dama jël suma temps ci képp kenn ci ñoom. Man Adamo bëgguma ko xarit, duma moromam, duma ànd ak moom, du suma am di jàmme. Sekkuñu loolu ba ma koy bëgg, lu ma koy bëggee ba di ko bañ. Ma bëgg a expliquer rek ne soo xoolee ñoom seen mbir, da ngay gis ne dañuy soxor. Bu nit amee naxar, buñ koy wax dañ koy wax ak kontante, dañ ciy bëgg, seen xol bi di sedd. Loolooy xol bu bon. Adamo dafay ñëw ñu fay ko mu def mission, mu saaga dinaa nangamtaan nangamtaan dem, coow am mu dem encaissé fenn ñëw def mbiram dem yoonam. Kooku saay-saay la bu mën a saaga, mais amul xol bu bon. Ñii nag duñ leen fay dara, mais dañuy jàpp kenn di ko matt matt yoo xam ne seen xol bi di sedd, ñuy indi bépp preuve pour gàcceel nit ki. Lu benn de. Dafa wute. Mais daal lu mën a xew daal ak lu mën a xew, kenn ku ci nekk ci ñun bu xëyee na jéem a defar boppam, defar mbiram. Kenn ku ne na defar boppam, defar mbiram. Xam nga tey tooñante bii ñu nekkee, bilaay parfum wax nga dëgg de, gis naa ko commentaire bi, dëgg la. Parfum nee na dafa gis ne man ci ñu soxor ñi laa bokk. Man maa gën a bon ñëpp yow. Dama soxor de. Man moom man liste laa yor man. Boo doftaloo ba mu dugal la ci liste bi, duma la bàyyi de. Boo foogee ne fàtt naa la sa fàttewu ma la, naa la noq ba tëdd sa kaw, ma jàll dem ci leneen. Maa gën a bon ñëpp man. Maanaam man compétition boobu bu ma ci bokkee maa jël première. Mais duma la tooñ, duma la lijjanti, bëgguma xam ci loo dox. Man dama rànkiñe, waaw, man dama rànkiñe. Man moom danga may tooñ nga pare ci di ree ka suma sëriñ ak suma papa jeeg suma nang nga fa nekk banaa la. Ma la jekkoo téegal di nga xam ne yaay du morom, papa du morom. Man dama rànkiñe parce que bien avant dama naan bëgganteeg jàppanteeg jotee waajur bokkul quoi. Man duma la bàyyi de, mën naa ko àpp at nag, teylu la teylu la teylu la teylu la. Gis nga bis bu ma la ne ciix duma la moy parce que yaa ma tooñ. Yow nga tooñ ma, reconnaître woon ne yaa ma tooñ, waxuloo jéggaluloo, dem sa yoon di ma jaay pànk jaay affaire. Du sa boole wax. Bis ma la jekkoo nga xam ne jekku naa. Donc kontaan naa ci yéen de, kontaan naa ci yéen bu baax. Na ngeen bàyyi seen xel ci nan ngeen di doxalee, na ngeen Seen xel bu baax ci doxale. Bu leen nangu am seen jikko yu rafet ñëw ba ci TikTok nit yàq ko, ngeen di commentaire, di partager, di dem ak ñëw. Bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. Gis nga géemu TikTok bii, fexe naa man ba génn naa ci, suma yoon nekkatu ci. Ñi ma tooñoon rek laa amal affaire, te damay passé suma message ba mu jàll. Lu ma toog wax fii maa ko tey. Ki may waxal dafay xam ka xam ne ñoom lay waxal. Ñi may jàngal dañuy xam, ñi ñëwoon topp dañuy jàng dem. Wax bu ma mës a wax bu ne rek am na borom. Mais képp kenn ci suma wax boo ko moomee, xam nga ne yaa ko moom. Après yow nag boo ko déggee noo ko interpréter, loolu sa affaire. Mais neen fexe jéem a soppi lu bari ci suñ biir. Ku ñu tooñ neen ko baal, ku ñu yeb neen dagg gatam. Lii laa leen yàgg a wax. Mbës keroog den doon wax ma coupé ko, mu woo ma, ma coupé ko, mu woote waat ma, ma coupé ko, muy ñetti yoon. Mbës coupé ma quatre fois. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma yaa ñu jàngal ne ku la tooñ baal ko, waaye yabaate des koy faj, te di ma raccroché on ne yabaate la. Ma ne ko dëgg la, wax dëgg yàqul xarit, def dëgg yàqul xarit. Ma kontaan ci lim ma coupé. Ñetti yoon laa ko coupé, mu coupé ma ñeenti yoon fas kanamam. Looluy dëgg. Man mii bis bu ma leen yebee faj leen ko. Maay sëriñam warta tax mu di ma woo ma di ko coupé pour lan, di ko raccroché. Mu teelu ma ba ma woo ko, mu def ko ñeenti yoon. Suma xol bi sedd ci sedd boo xam ne Yàlla rek ko xam, parce que maa ngi naan o kon kii ci dëgg la ñu ànd. Xam na ne tooñ des koy jéggale, yabaate des koy faj. Sëñ bi yeb na ko, mu delloo ko sëñ bi. Très bien. Ku leen yeb faj leen ko, muy seen jëkkër faj leen ko, muy seen yaay faj leen ko, muy seen papa, muy seen sëriñ, ku mën a doon, yabaate bu leen ko baal. Nit ku la xool ci kanam wax la lu ko neex te amu ci benn droit muy yabaate, bu ko ko baal, faj ko. Soo koy faj nag bul ci gaañu, na nga teey, na nga teey ba jekku ko, noq ko, cott cottee ko ba sa xol bi sedd, nga romb ko dem. C'est pas pour mu xam ne yaa ko cott, mais da ngay satisfaire sa bopp rek. Bu leen baale yabaate. Jëkkër ju la tiim saaga sa ndey yabaate la, delloo ko ndeyam. Jëkkër ju la tiim saaga sa baay yabaate la, delloo ko baayam. Yenn saay ma gis leen yéen ngeen am xarit, seen xarit bi def lu ko neex, lu ko neex, ngeen ne noo dama koy suturaal parce que suma xarit la. Pour lan? Xanaa moom bi mu doon dem di wax sa secret, di la weer, di la wili pànde, xamutoon ne yow xaritam nga. Bàyyee ak Yàlla wóorul. Man duma bàyyee kenn ak Yàlla. Déglu ma bu baax. Bàyyee ak Yàlla engagement la boo xam ne boo fa yeggut bul bàyyee ak Yàlla. Xam nga bàyyee ak Yàlla mooy lan? Mooy nga xam Yàlla, xam tooñ, xam sa bopp, mu naqari la, nga dem ba ci Yàlla na ko yow Yàlla, Cheikh Ahmad Cissé mii tooñ ma, bàyyee naa ko ak yow, pare naa ci. Su boobaa dootu la naqari, dootoo ko nettali, dootoo ci wax, dootoo def, bàyyee nga ko ak Yàlla. Léegi nag soo ko bàyyee ak Yàlla, Yàlla mën na koo neex mu fal kooku président, yow mu yóbbu la prison parce que yaa ko bàyyee ak Yàlla. Engagement la. Man nag tollu ma fu may bàyyee nit ak Yàlla, moo tax du ma bàyyee kenn ak Yàlla. Tolluwaay la. Bàyyi ak Yàlla du caaxaan de. Bàyyi ak Yàlla boo xam ne foo toog explique ko lu ko dal nga ne su ma àq ko dal. Xanaa yow bàyyewoo ko woon ak Yàlla wala? Yaa ko wax de, yaa ne bàyyee nga ko Yàlla. Mun na neex Yàlla ki nga ko bàyyee, Yàlla gën koo teral sa kaw.
Man wóoluwuma bàyyee ku ma tooñ Yàlla, su ma xel dalul, parce que dama xam ne lu ko neex lay def moom. Léegi nag man bugguma nga tooñ ma ba bàyyi la Yàlla, Yàlla gën laa teral suma kaw. Man bugguma loolu. Moo tax ku ma tooñ dama naan Yàlla may ma tuuti ma fayu. Yaa ne naa baale, mënuma baale, damay fayu. Man moom Yàlla laay njëkk a communiquer ci yow, moom damay fayu parce que mënuma baale. Te man boo ma tooñee ñàkkuma pexe. Jamra ñu ngi ma tooñ, mënaluma leen dara léegi, mais xam naa ne li ma bëgg a def bis bu ma paree man dinaa daane Jamra. Mais nii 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 mënuma ci dara, mënumaa tëj Mame Matar Gueye, mënumaa tas Jamra, mënuma ci dara. Léegi nag procédure fayu bi moo laaj ma jàng loi pour doon avocat, ma dem fayi jàngi. Procédure fayu bi moo laaj leneen ak leneen, ma dem de pour beneen 5 ans, beneen 10 ans ma mën a fayu, parce que mënumaa fayu actuellement. Noonu laa nekkee rancunier, damay am guerre yi 10 ans di ko teg. Mais laa ni lu ma ne mënal naa ko Jamra dëgg-dëgg damay fen, dara laa ci mënut moom. Mais xam naa ne li ma bëgg a def su ma ko defee ba mat moom mënal naa leen dara. Bu yeboo Mame Matar Gueye dund, bu yeboo mu dee, su ma dërëm nekku ci dinaa fay, parce que li ñu nekkee dafa yomb. Ay calaa calaa nit ñi nii dama lay régler vite fait bien fait, wala sax mooy. Donc yabaate moom non, fayu baax na wala baaxul, yow yaa koy décider. Yaay xool ndax fayu baax na ci yow wala baaxul ci yow, loolu yow sa décision bopp la. Soo gisee ne fayu baax na ci yow nga fayu, boo gisee ne baaxul ci yow bul fayu. Mais man damay fayu. Damay fayu de. Dee leen fayu, bàyyi leen benn ñaar ngeen ne bàyyi naa ko ak Yàlla. Bàyyi ak Yàlla engagement la, tolluwaay la de. Bu ngeen fa tollee nag moo gën. Waaye wax dëgg Yàlla man tolluma fu may bàyyi ak Yàlla. Am na ñoo xam ne bàyyi leen ak Yàlla mooy ñu gën laa abuse, dañ lay gën a abusé. Fayu leen, man sax bu ma leen tooñee nii baal leen ma, mais su ma leen yabee fayu leen, fayu leen ba mu saf. Bàyyi ak Yàlla pour lan? Yow nga nekk ak góor mu gëm loola takk, ngay dem ak moom di ñëw ak moom, mu xëy rek na la fa ñukk ni yàq bu naqari seeti sa morom, nga ne nga koy bàyyi ak Yàlla. Yàlla moo la waxoon demal nga doxaanante nga mbaraan, Yàlla moo la waxoon nobante, léegi moom ngay bàyyi ak Yàlla. Yéen xamu leen Yàlla sax. Beneen góor gu gën a bon kooku mooy ñëwaat noqaat la dem. Doo koy bàyyi ak Yàlla, doo ko jullil ñaari ràkka ñaan ko Yàlla, Yàlla àtte leen nga naan bàyyi naa ko. Yàlla nañu Yàlla àtte ak bàyyi naa ko ak Yàlla du benn de. Ak Yàlla, Yàlla nag ma fajal sa mer. Ñetti yëpp duñu benn, déglu leen ma bu baax. Vernis rouge, yow message ma, gëj naa la dégg. Jëlal suma numéro Amérique bi nga message ma. Xoolal, bàyyee naa la ak Yàlla, Yàlla nañu Yàlla àtte ak Yàlla na Yàlla faj suma mer du benn. Bàyyee naa la ak Yàlla mooy Yàlla kii tooñ ma, bàyyee naa ko ak yow, loo décidé bëgg naa lu la neex defal, su ma yoon nekku ci. Loolu tolluwaay la boo xam ne ku fa tollut bu ne boo dee bàyyee nga ak Yàlla mën ngaa gaañu. Muy benn point. Ñaareel ba, Yàlla nañu Yàlla àtte mooy xam nga ne den laa tooñ te danga bëgg justice, nga laaj ko Yàlla, day doon juge ñëw àtte seen diggante mu jeex. Beneen bi, ñaan Yàlla mooy yow Yàlla, Cheikh Ahmed mii daf ma tooñ, Yàlla na nga seddal suma xol ci moom. Ñett yëpp duñu benn, mais ñett yi bu ngeen di jël benn, jël leen yow Yàlla, Yàlla na nga faj suma naqar ci jaam bii tooñ ma. Jël leen boobu moo gën. Boobu Yàlla day Da koy tégal ba nga gis ko. Soo mënul boobu nga ne yow Yàlla, Yàlla nag ñu àtte. Mais Yàlla nag ñu àtte nag, faire très attention. Bu dee da nga ko tooñ, mu tooñ la, Yàlla àtte leen, sa gat day dagg. Man bugguma loolu. Man kay duma woo Yàlla àtte ma, te dama naan Yàlla fajal ma suma naqar. Waaye Yàlla àtte la mooy koo xam ne waxoo ko, defoo ko, tuddoo ko, foofu su leen Yàlla àtte dina baax. Waaye nit laay fal la, nga laay fal ko, mu xas la, nga xas ko, nga ne Yàlla na leen Yàlla àtte. Foo jëm yow? Li nga ko laay fal nag, li nga ko xas nag. Ah, Yàlla laay wax. Li may wax nii di ngeen maanaam jarul sa ngeen jàng pour comprendre ma. Kii daf la saaga ndey, nga saaga ko ndey, mu jëw la, nga jëw ko, mais moom bosam gën a métti, nga ne Yàlla na leen Yàlla àtte. Ah, ok. Lan mooy différence tooñ ak yabaate? Tooñ mooy nit ku la wax wala mu def la lum la war ta def, loolu mooy tooñ. Bu dee lum préparé pour def la ko, nga xamal ko ne neexul la, jéggaluwut, mu répété ko, loolu yabaate la. Tooñ buñ affirmé mooy yabaate, tooñ bu ñu confirmé mooy yabaate. Loolu moom faj ko. Non, maa ngi lire bu baax. Nga naan ma comment tu fais pour lire? Maa ngi lire commentaire. Ku ma laaj ma tontu la. Commentaire yëpp maa ngi koy lire, ku laajte dama lay tontu. Am na ku ma laaj lan mooy différence tooñ ak yabaate. Tooñ tooñ la, xam ngeen ko, ci wax ak jëf la. Buñ ko confirmer, buñ ko programmer bien avant te rëccuwuñ ko, mooy yabaate. Ki nee na pip tayoo ko, pip pip yaa ko tey. Non, boo confirmer sa tooñ bi nga tooñ nit ki, loolu yabaate la. Loolu mooy différence su yabaate ak tooñ. Tooñ nag jéggale ko, yabaate faj ko. Gis naa ko kay, moi aussi je t'aime. Yàlla na la suma àq dal mooy nit koo xam ne wóor na leen daf la ameel xàq, nga woo Yàlla pour àq bu mel noonu, toll noonu na dal nit ki. Loolu mooy Yàlla na la suma àq dal. Loolu ñaan bu garaaw la. Mooy nit ki tooñ la, daf la ameel àq. Bu la neexee nga ne Yàlla, Yàlla nag ma fay àq bi ma yor, loolu sa tiyaabo lay yokk. Waaye bu la neexee nga ne ko Yàlla na ma Yàlla, Yàlla na la suma àq dal, mooy àq bi lu mu tolloo rek bu la ko Yàlla fay, waaye na ko sippi nit ki ba nga gis ko. Loolu mooy Yàlla na la suma àq dal. Man duma la ñaanal Yàlla na la suma àq dal, damay laaj dama naan yow Yàlla, àq bi ma ameel, Yàlla nag ma ko fay, ma pare ci dem. Saa yu ma xëyee, bu ma laasimee ba pare, ba def fatih bi niyati ismil azam, def yaman azharal jamila, def musabaatul ASR, def sirru ziyaar, dama naan yow Yàlla, bépp jaam bu may fenal ak a sosal ci àdduna wërngal këpp, Yàlla na nga ko def yool, xëpp mu ko, def ko muy suma yéeguwaay ci sa jëmm jeeg sa pay yu sell yi. Man lii laay wax Yàlla chaque jour. Bépp commentaire, bépp wax, bépp nit bu ma gis, ku mu mën a doon te muy tooñ, muy bàkkaar, Yàlla na ko Yàlla def yool, def ko escalier suma yéeguwaay ci jëmmam ji sell ji. Pare naa ci. Boo jàkkaarloog man nag, yab ma nag, ma téegal la moom. Boobu duma ci xool, soxlawu ma ci Yàlla, bugguma ci affaire, laajuma ko, dugaluma ko ci yoonam, nekku ci. Tooñuñ ko, man leen tooñ, maa koy régler. Dafa am lu Yàlla moom ci man, am lu ma moom ci suma bopp. Li ma moom ci suma bopp nag moo tax mu sañ maa teg yow mal xiyam di yóbbu àjjana ak safara ak àtte. Su ma moomoon du ma àtte. Dégg ngeen fa may waxe wala déggin bi dafa des? Je suis jamais dit que duma baale. Je dis que ku ma yab duma la baal, mais tooñ moom dama koy bàyyi. Moom damay baale tooñ kay. Man tooñkat la. Léeg-léeg ma ñëw fi tooñ suma ay nandit di live ba mu neex ma, meel na ma fayal ma fay dem. Tooñ la di, mais den may baal.
Mais yabaate bi nag moom, non, duma ko baale. Saaga ndey duma ko baale. Suma duma la saaga, sekkuma kook yow, bul ma saaga. Suma yaay nekkut fi, suma papa nekkut fi, maa wax ak yow, waxal ak man yem ci. Boo jàllee ci yaay rek duma la baal, parce que loolu yabaate la quand même. Loolu laa expliqué. Toog nii ma joteeg yow, nga tiim suma yaay ja ca àllaaxira di tuddi cëram parce que maa joteeg yow, su ma la ko baalee kon décevoir naa suma yaay. Loolu bor la bu ma sekk ak moom. Man bi ma jàngee ba ñëw dama ne ko yaay, bis ni ki tey ku la tooñati ma duma ko. Sa doom moo lay teral. Bëgg a jàngi baatin pour xeex moo ma tax a bàyyi jàng, dugg ci soose seeg joolaay jàng ba ñëw toog, ku laal suma yaay ma lekk la. Boo ko deselul dara nag, xamuloo ko, defu la dara, waxut ak yow, man maa wax ak yow te tudduma sa yaay, tudduma sa, doo yem ci man. Mais nga ne noo xeeb nga ma quoi, tudd suma cëri yaay nu mu la neexee, amul problème, yaa tey. Mais bu ma paree ma ne di nga lekk coow ni ruba de. Loolu rek la, c'est pas méchant quand même. Te gis ngeen nit, Aïcha Nandite, if you cannot forgive, you wanna know how to pay back. Dangay xool sa bopp, xool ki la tooñ, nga xam ndax mënal nga ko dara. Soo ko mënalul dara, jublul ci Yàlla di ñaan mu àtte la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne: ittaqu daawatil mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna Allahu xijaabun. Yonentu mu ne moytu leen ñaani nit koo tooñ ba mu mer. Yonent Yàlla Muhammad mu ne donte ne nit ki dafa nekk bokkaalekatu Yàlla, dafa nekk ku dul julli, dafa bari bàkkaar, su tàllalee loxo mi ne allahuma, Yàlla daf koy nangu. Ñaan ko Yàlla, toogal nga jooy, nga ne yow Yàlla, Cheikh Ahmed mii tooñ ma ci lii, xam nga suma xol bi mënuma koo baal, Yàlla na nga seddal suma xol ci moom. Nekk ci rek te bañ a bàyyi, nekk ci rek te bañ a bàyyi. Bul fi nekk sax naan Yàlla na bum jàng ak Yàlla na lii, Yàlla na lii, neel Yàlla na nga seddal suma xol ci moom. Moo tax man soo ma yabee damay dem ba yëg ne man suma xol sedd na ci yow, ma door laa bàyyi. Moo tax ngeen war a associer seen bopp ak ñu leen bëgg, ndax bu ngeen leen tooñee ñu mën leen a baal. Bu leen di jege seen noon, loolu baaxul. Léegi nag suba la ziar Léona Niassène, ñu ngi ziar maam Xalifa bu baax a baax. Léegi nag ma wax leen dara. Am na ku ma bind léegi mu ne nan ngay def fàtte ku la tooñ. Taalibe Cheikh, maa ngi ñëw, répété waatal commentaire yi pour su ma ko fàttee. Nan ngay def pour fàtte ku la tooñ? Moo tax ngeen war a fay. Yenn saa yi nit tooñ la tooñ boo xam ne ñàkk a fayoo tax doo ko fàtte. Waaye gis nga bu la nit tooñee tooñ bu métti, nga fayu fayu bu métti, danga koy fàtte gratuitement, parce que ni ngay fayoo day satisfaire sa ego, day satisfaire sa xol bi ba tooñam bi dootul compter. Moo tax fayu dafa baax. Taalibe Seex, nga ne lan mooy ñaani noonu? Déglu ma bu baax, capturé li ma lay wax nga di ko wax. Su ma compté ba cinq dinaa ko wax. 5, 4, 3, 2, 1. Ala wax jibni min aduwin wa zalimin bi xaqi samaqin asmaqin salamat samat. Dafa ëpp ci noonu. Ala wax jibni min aduwin wa zalimin Bi xaqi samaqin asmaqin salamat samat. Ay turu Yàlla la. Alaaye yow Yàlla, wax ma, wax jib ni jàppale ma min aduwin ci noon wa zalimin ak tooñkat ci dëggi-dëggi samaqin asmaqin salamat ak samat. Ay tur Yàlla yu ñu mbëbëstan la, ñi ko xam-xam neen ko, ñi xamul xamul. Ah, dafa doy. Soo ko jàngalee nit ñetti yoon, kooku mënalatu la dara ci àddina, dara la la mënalatul ci àddina. Bu la neexee nag nga bind turi nit ki, gas ko sul, fonk ko sul noonu, mënta génn, moom mënul laa def dara. Mënuma koo répété du sa store. Man ma wax leen 5 4 3 ba pare, demal YouTube, dugal suma lien bi, nga yéeg ci kaw lien YouTube bi, nga laal ko, nga kal ko YouTube. Te bu leen ma fontoo, bu leen ma merloo, ma coupé live bi de. Toog ba ma wax mag bu em ni ma nga daan ma répété s'il te plaît, ni ma dis pas répété ça. Yéen ñi may wax écrit, j'ai écrit rien. Yaa ma gën a bëri jikko. Xaar xaar ma yónnee ko ci groupe bu jigéen ñi, suma groupe bi may ma nii. Képp koo xam ni danga am noon mu sonnal la, muy sa wujj, muy sa peccar ko, muy sa njëkki, muy kum mën a doon, nga bëgg a mucc ci moom, danga naan fas yéene naa jàng ñaan gi ñetti yoon: yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci diw, nga tudd turi ki nga ragal. Déglu leen bu baax, ngeen ne alaa wax jibni min aduwin wa zalimin bi xaqi samaqin asmaqin salamat samat. Dafay doy pour Yàlla musal leen ci noon ak tooñkat. Jërë ngeen jëf. Waaw, suma groupe bi jigéen ñi moom dinañ am moom groupe bi, mais ku bokk ci groupe bi doo am. Groupe bi nag du pour góor, ngeen baal ma. Non, bëgguma coupé, coupé gu ma, des na 15 minutes, coupé gu ma. Waaw, loolu la. How can I join the group? Mon kër kaay wuyu Cheikh Ahmed. Kon nit a ngi tudd nii ba tey. Dégg ngeen, joxe woon naa fi benn ñaan. Faat Sow, bul ma wax répété ko. Faat Sow, fa nga mënta génn ci man, fa nga mënta ba ma. Faat Sow, ba ma, ba ma, ba ma, bàyyi ma, génnal ci man. De leen bàyyi xel ñaan yi ma leen di jox, ngeen koy bind. Wallahi li may ñaan man, billaahi loolu laa leen di jox. Xam nga yenn sëriñ yi dañuy ñëw jox leen dara loo xam ne ñoom duñ man li may def laa lay wax. Loo xam ne dama ko yàgg def depuis jamono xale ba mag, ba am ci résultat, ba gis ko, ba gis ko, loolu laa leen di wax man. Am na suma benn jeeg ndeysaan, mu ne ma Cheikh Ahmed, ma ne ko waaw. Mu ne ma yaa waxoon ne bu ñu amee envie coppareti di jóg neen di jàng wattiini wa zaytooni, di ko tëfli suñ loxo, di ko moccee suñ coppareti pour bu ñu amatee envie. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ma ne ko lan la? Mu ne ma doxul de, du ci ñëpp la dox de. Man de wattiini naa ba suma lëfli zaytooni te terewul maa ngi gën a am envie. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Léeg-léeg mu jóg ma wattiini ko zaytuuni ko wattiini wattiini ba sonn. Ma ne ko peut-être libido bi moo yëkkati ko, na wattiini yi di bëri rek. Yow daal foo ne wattiini neel wa zaytuuni, tëf tëf jàppee ko noonu necc.
Mu ne ma non, seetal ñu beneen, mais bii efficace pour man. Suma benn taalibe moo ma wax li dama ko fàtte woon. Lii la ma wax, nii la ko waxe. Yéen dañ leen di wax ne ah, Magui Sarr nee na efficace bi des na. Efficace bi desut de. Yéen a bëgg góor, ngeen baal ma ci kàddu gi. Wa yéen xam ngeen ne li may wax yëpp son bi leerul tey. Hay hay hay. Yéen son bi ci ordinateur bi lay jógee. Hay hay hay. Ngeen xàppaaral jékki fi la ngeen mel ni doomi dof. Wala ma sax ne sa micro bi fa bañ. Ngeen jékki rek di ma xool. Hay hay hay. Man faa xam ne faa jékki-jékki rek xool ñi la xen ndekete buum gi faa ko rocci woon. Hay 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 hay. Yéen a da doomi xaj. Hay hay. Ngeen dikki jékki fi leen di ma xool xaj ji xaj ji. Hay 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 hay. Seen ngeen yéen nag fa ngeen mën a tooñ de. Hay hay hay. Xaj ji. Ay xam ma tey di man de waa bi ma doon wax ba ma wax ji leeroon naan leerul. Xajaamati fa leeroon wala leerut yow? Xajaamati yaa da xonqal bu bon. Xajaamati nga jékki fi leen waxula ma sëñ bi. Hay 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 hay. Léegi la baax. Aw lii de fa ma rëcc. Hay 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 hay. Ma def koy boy taaw ni kala ndax kat lëfal xaw ma woon ne branché wu ma ko. Ma yéen faa war a baxem, faa war a commencé waat. Faa war a baxi wëcci li la wala faa ko war a commencé waat, ñu commencé waat, ñu ambiance, ñu commencé waat mel ni mosu fee xew. Xonqal yu bon yi jékki naan ma waaw fa nga war a commencé, fa ngeen ñàkk yërmande soxor ba bëgg a dee. Yàlla na ma Yàlla xàtteeg yéen, su ma xàq fa leen di dal. Fa ngeen soxot, fa ngeen ñàkk yërmande ci nit. Fatou Kiné nga ne fa leeroon. Ma yow faa ko war a dooraatam faa da bàyyi. Yow moom fa nga mën a gat mu jékki naan bu njëkk ba moo njëkk a leer. Yow suma lile fa da caaxaan.
Jékki naan bu njëkk bi moo njëkkale gat gi. Yow Birgit, xam nga da nga wér yow. Moo tax nga naan yaa ñu ameel 2 heures de temps. May ma nii, may leen ma nii, yéen xaar leen rek.
Cheikh Ahmed, na nga def? Cheikh Ahmed, man dirki démb ba léegi, démb ci guddi nag la gën a yokk. Sama bopp bi mooy metti, sama tànk.
Soo fi commentaire te ma jekkali sa vocal bi ngay caalit di jooy. Mu jékki fi ne naan ma nii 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 nii. Julia fa ngay fen mu naan ma mu ma làkk àngale naan ma "Start again, we didn't hear you." Yaa ma gën a dégg. Gis nga Birgit nag ma bàyyi da nga génn ci man. Soo fi dof dof la léegi ma continuer sa vocal fi ngay siikoo na oui dama sonn di ma tiital rek leel. Yow moom sa ay vocal moom suma téléphone yow dama koy teg nice. Ah, ma yéen njuumte gi la num ma mën a dale. Ah, dégg ngeen ma bu baax. Ah, kon baax na. Comme dégg ngeen ma rek baax na. Juum kay, kii kay fa juum. Merci beaucoup. Waaw, lu ko dal? Oh, Adja Fachir. Ok. Le 7 février, incha Allah, Jaamaan ak Samba Peuzzi dañuy dem Canada. Nag ñoo xam ne dañuy organiser ba jàpp date. Adja Mati, maa la ne man waxuma tamit, maa ngi door a commencer.
Nabi Diakat, WA Business Audio.
Allo.
Allo, sëñ bi, ziar naa la.
Waaye delloo ziar, maa ngi nii ci live bi, maa ngi lay. 7 février, incha Allah, Samba Peuzzi ak Jaamaan ñu ngi dem Montréal. Na ngeen ko yëg, dinaa ci ñëw ak yéen lu yaatu te bari. Yi nag moom booy jënd am na kotu nandite bi, boo defee suma code bi wàññil, dañ lay wàññil 50%. Dégg ngeen di kon na ngeen ko waajal. Kanam mun na am ma ñëwaata ñu waxtaan, sinon suba.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw. Ki may bëgg a way moom Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Sy.
Dakar 22 heures moo jot, ah, 23 heures maa ngi ñëw. Dans 45 minutes damay dem lekk, julli, wirde tuuti, ñëwaat. Maa ngi ñëwaat ci yéen, ma wéttali leen. Bu boobaa nag su ma ñëwee damay ubbi ligne bi, ku bëgg a woote woote. Dégg ngeen? Maa ngi ñëw, maa ngi ñëwaat, ñu ambiance, ñu waxtaan. Dama leen namm. Lii mooy suma numéro, jël leen ko. In the next 45 minutes, dans 45 minutes, ak foo nekk ci àddina, maa ngi ñëwaat. Def benn 2 heures de temps bu dëgër. Waaw, su ko defee yéen ñëpp ngeen woote, ñuy waxtaan. Dans 45 minutes dem leen ngeen lekk SFU. Julia, I'll pray for you, inshallah. Moi aussi je t'aime fort. Ah non, vocal WhatsApp bu passé une minute dafay yàgg de. Fu mu nekk nii nitu intérêt laa de. Ku muy wax ak man, fay ma thérapie session privée, ma wuyu la foofa toj. Donc dans 45 minutes ñu dajee. Olita bu Youssou Ndour ma namm namm naa la bébé Mathilda si Malick. Maa ngi ñëwaat, ah, dans 45 minutes rendez-vous.
Man de bëgg naa la.
Nante bëgg naa ngente waa France tey ma xañ leen nelaw.
Samba Jara Fall, Samba Jay lay ñes moo yore ko si.
Waa suma ñaari verre yi bu dàq bii ak bii.
Ciri Fatou Seck.
Bu ci dàq bii de Gucci la, verre yu seet la, suma anniversaire leen ma ko jox. Bii nii, ah, ak bii, bu ci dàq yéen? Ñaar yëpp noir la, bii moo dàq wala? Birgit, génneel ci man, damay teg sa vocal bi léegi tey, ma teg sa vocal léegi tey. Yow maa ngi ne sa ñetti vocal. Le deuxième mooy bii Gucci bi.
Borom baatin bi lay ji, borom am dala lay ji. Sëñ bi ñaanal nu. Borom doy waar lay woo.
Ci Ahmed Cissé Kaolack nee nañu yow.
Gambia
Waaye yéen,
Nigéria nee nañu.
Kaay leen ma wax leen dara. Dafa am benn affaire bu ma gis ci TikTok bi. Boo ko solee, sa ginnaaw gi dafay siggi. Dem leen jënd ko, yéen ñi am problème ginnaaw. Man dama am problème mu digg ginnaaw, moom laa sol ni. Gisuloo? Gis nga, gis nga, dafa siggi suma ginnaaw gi. Maa ngi yëg jàmm. Dama daan toog naan nii di nii parce que bi may tarbiya laa ko am ci daara ja. Mais léegi jënd leen ko, gis naa ko mu ma gis ci njëriñ. Gisuloo? Maa ngi toog correctement. Jëndi leen ko, dafa baax. Ci TikTok laa ko gisee. Da ngay mën a nii bu baax. Li ma ko jëndee seeru la. Xaaral ma xool suma facture TikTok bi. Lu yomb la. Xaaral ma wan leen ñaata la. Man fu ma ko mën a jëlee? Fan laa koy génnee? Business suite. Xaw ma nu may koy génnee. Ok, dinaa ko gis, mu ngi nii. Orders. $36 dollar. Mais dafa baax. Gis nga nu suma yaram bi siggee, danga koy xacc. Bugguma wane suma yaram bi, mais fii nga koy, fii lay jaar, jaar fii mu nga siggi nii. $36 laa ko jëndee, $36. Taxe bi ba mu ñëw suma bunti kër yëpp 36.4 dollars. Jënd leen ko, dafa baax. Nii lay mel. Gis ngeen, nii lay mel. Moo nekk nii. Awa Sakho, waa ok, son bi dina ñëw.
Vocal bi nga dugal ci groupe bi, son bi ñëwul. Non, dina ñëw, naa ko defar léegi. Dama foogoon moo connecté, mais connecté wul. Gis nga, moo nekk nii, dafa baax sa diggi ginnaaw bi. Kon na ngeen ko xamee noonu, dégg ngeen. Donc dans 45 minutes ñu dajee fi, incha Allah. Posture correcteur.
Doomu yaay jabelooy jabel Fatou Seck.